نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع.
Ku baax, ñu leen nuyu di la ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar. Delloo naa leen nuyoo bi, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax a baax a baax.
Alors ñu gisoon grand Ibrahima daan nekk fii nii, barki dem mu demin bi nga xamante ni xaw na metti trop. Tey lan nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Ibou moom, li ma mën a wax ci moom rek, bi ma ko xamee yàgg na, yàggul quoi. Wax dëgg Yàlla, man bi ma ñëwee fii tax ko yàgg noonu. Je suis venu ici en 2009, mais je pense que dans les environs de 2011 la ñu commencé xamante. Wax dëgg Yàlla, lu ma ko xamee, jàpp njàmburam, kenn mus ko fi ate xeex. Nit ku baax la, parce que nit moom buy dund ci àdduna, lu mu la wan, man li mu ma wan rek laay seede. Nit ku baax la. Fii la daan ñëw fii, léeg-léeg mu ñëw fi, ñu bokk di añ, toog waxtaan. Boobu fii kenn tojagu ko sax, dañ daan toog roq ba la daan toog. Jàpp njàmburam la, amul ak kenn xar ma Yàlla. Bon, jàppoon na njàmburam, xamoon na boppam. Bu taxi waan bu wàccee ñëw toog fii, lu si ëpp nag guddi gi la daan siiru ba ma naan ko: waaye Ibou moom fu muy jëlee xaalis nii, nan lay mën a liggéey ba am xaalis nii? Yooyu yëpp dama ko daan wax di ko tooñ ba ah maa ngi ciy génn de. Waaw, ku jàpp njàmburam la. Li ma gënoon marqué ci moom nag mooy da daan ñëw, téléphone am moom mënu ci génne benn numéro, day ñëw rek ni ma: waa grand Ibou, ah waaye temps bëggoon nga génne ma numéro diw, nga wool ma ko. Kooku loolu yëpp, ñooñu muy woo ñëpp du dara de, pour ñu jox ko mu liggéey. Ñooñu bu leen woowee ma jot leen, mu leen maa ngi ci tournage bi leen xaar. Ñooñu bu ñëwee indi taxi bi, mu ñëw liggéey dem. Bu jógee fii, gis nga fee orange bi nekk fee lay fréquenté, bu fréquenté diggante bi rek lay bagante, ñooy toog fi waxtaan. Gis nga aada mais ngay gis ne moom la gënoon yabanteel. Léeg-léeg ma ne ko: waaye aada nu mu demee ni? Mun ma xoolal, am na transporteur la, am na oto yi daw di kaf ak moom fii ñoom ñaar. Ndeysaan, vraiment ku baax la woon ci li mu wane. Yàgg naa fi ak moom, bi ma ko xamee yàggul, musuma gis mu xuloo, musuma gis mu xeex. Barki borom Tuubaa.
Bi muy am fii la fekk?
Waaw, bi muy am nag man fekk ma fi quoi. Dama ñëw ba arrière fii taxaw, dem fee ci jàkka ji di jàpp. Bi may jàpp la ma ko Pape Ndiaye ma leen ni ma grand Ibou ndeysaan fii la ko gars yi yëkkati rek yóbbu. Ma ne ko: waaye yow looy wax ni? Mun ma génn àdduna. Ma ne ko: loolu mënut a ne. Ma ne ko: barki démb fii la ñëw taxaw man fii ñuy waxtaan nii, ba muy wàcc benn taxi nii di tooñ waa ji nii. Mun ma fii la ko sapeur jëlee yóbbu ko quoi. Affaire bi depuis démb ba léegi mënul dañ sama bopp. Parce que ni mu daan ñëwee si man naan ma sama numéro téléphone génneel ma ci turu nit, moom téléphone am maa koy génneel ñi muy woo. Ku baax.
Mel ni kooku noonu, nan lay def ci yow?
Waaw, li muy def ci man mooy, gis nga àdduna bii, boo amee, boo nekkee ak nit mu réservé wu, xamaloo ko dara. Waaw, xamaloo ko dara. Bon, mu xëy dem nii, mosoo gis mu xuloo, xeex, werante. Nit ñi war nañ ci jël ab njàngat quoi. Suñu borom mooy wane boppam quoi. En commençant par man, nañu xoolaat suñu bopp, jéem a bëggante suñu biir. Lu am solo ngi noonu, te képp koo gis rek jox ko une importance capitale. Loolu lu am solo la. Nañuy joxante cër ñun ñëpp, fu waaye mën a ne la jox moromam cër, ndax cër dafa am solo ci doomu adama. Mais kenn bañ fooyee doomu adama. Doomu adama Yàlla da koo bëgg de. Barki borom Tuubaa, Yàlla mi ngi làq ci nit ñi lu garaaw a garaaw te doo xam. Yaa ngi xeeb doomu adama, fekk day xëy rek romb la dem, fekk liggéey na li muy liggéey ci Yàlla ba dem yoonam. Li ma ko ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Te nag ku bëggoon sëñ Fallou la, lu mu waxante yow bala muy terminer, waaye sëñ Fallou rek, sëñ Fallou rek. Waaw, loolu moom xamoon naa ko ci moom. Te sëñ Fallou nit ku baax la woon. Man ci sëñ Fallou laa jokk, sëñ Fallou mooy sama sëriñ, barki borom Tuubaa. Kon nag Yàlla na ko sëñ Fallou Mbàkke teeru, Yàlla na sunu borom xare ko àjjana bi jaay nabil Mustafa. Mais niñ ku mel noonu ne nit ñi di bëggante daal. Li ma mën a wax surtout mbirum chauffeur, nañuy bëggante suñu biir. Koo gis nawloo ko, bu la nit ne nangam sax ne ko bal maq, aduna jeex na ba pare.
Alors comme ni ko sa waa ji waxee léegi, nee na moom nekkoon na ki nga xamante ni dafa xaw a néew doole. Nekkoon dëkk ba. Tey jii bu affaire bi amee ñu yóbbu ko woon hôpital, tey lan ngay wax bonne volonté yi bi ñu mënee jàppale maanaam njaboot bi ñu fi bàyyi?
Waaw, man mi fekk nañ ma fële, ma lamb li may lamb def ci man, loolu lay ñaan ñëpp nañ ko def. Ku néewoon doole la te musul taxaw nag. Wax dëgg Yàlla, waruma sax di ko wax, Mais ay problème am, man mi la daan ñëw di ma wax, da daan ñëw si man ma grand Ibou tey de moom mooy loolu, ma yëkkati li ma koy jox jox ko. Waruma ko sax wax na ma Yàlla jégal quoi, mais situation moo indi wax ji rek, mais bugguma ko woon sax wax, man bugguma defal nit di ko wax. Mais daan ñëw fii wala une zipet gis ma ne ma ah grand Ibou tey sa boy nangam nangam de, man moo mag fuuf, mais loolu grand Ibou la may wooyee, barki borom Tuubaa. Ma yëkkati li ma koy jox jox ko. Añ bi bu ñëwee fii ñooy bokk di añ. Barki Sëriñ Tuubaa, léeg-léeg mu toog fee ne ma grand Ibou añ bi bu ñëwee maa ngi fii de, ma woo ko. Benn bis damay dafa ne añ maa ngi fii, sama xel mi day dem, añ bi ñëw ñu añ ba pare. Ma ni yar seen ko, dama daw lamb sama poos ne ko añal fi, añ bi dafa kii, mu ne du ko laal, ma ne ko barke borom Tuubaa di nga ko jël, demal nga añi. Dama laa fàtte woo. Sama waay la woon, ku baax la, musul xuloo, musul werante, grand rek la ma daan woo itam, moom ma mag fuuf. Waaw, joxoon na ma cër bu mag. Waaw, wax dëgg Yàlla, man daal vraiment disparition am daal bett na ma trop, mais nag nañ delloo lépp Yàlla suñu borom, ndax bu muy nuy sàkk tàggul kenn, bu nuy jëlee du tàggu kenn.
Di la ziar.
Maa ngi lay fay di la ziar.
Alors bu ñu ñëwee xamoon nañu yow waa ji yaa nekkoon xaritam, alors est-ce que mën nañu dikkalaatal tuuti rek ci fin bi?
Waaw, c'est juste que ci fin bi li ma la ci wax sànq moom laa lay waxaat. Moment bi mu tëddee ci banc bi woo si nañ ma, ma ñëw ba ci moom, wax naa ak moom, mu tontu ma. À la suite ci laa fi jógee. Mais bu fekkente ne nit ñi dañ ne la dafa dox daanu dee, dañuy wax lu leen neex, amut. Ndax ci banc bi mu tëdd, bi mu demee ba sonn, dane nañ ko tëral ci suuf, ñu tëral ko ci basang bi. Maire bi dégg nga lim la confirmer, biñ ko tëralee ci basang bi foofu la mujj wàcc liggéey. Yàlla na ko Yàlla yërëm nag te xaare ko àjjana te yéexee ñu. Te sëñ ku bëggoon sëñ Fallou la teg ci, ndax loo ko mën a wax sëñ Fallou la lay wax. Kon Yàlla na ko sëñ Fallou teeru ci barki Seydina Mohamed. Di wax it képp ku ci mën a jàpp ci màjjaal biñ koy màjjaal te Yàlla rek tax, muy président Macky Sall, maître Malick Sall, ministre, ba ci waa justice, ba ci waa EGG, ba ci waa Sidiki Kaba, forces armées, ba ci àdduna bi ñëpp ñi nga xamante ni doomi aadama ngeen, ñu ngi ñaan ku ci mën a def ndimbal te Yàlla tax, nga jàpp ci te Yàlla tax, ci kàttanu sunu borom. Ndax bés bi mu wàccee liggéey bés bu sell la, bésu àjjuma la, te fekk na Yàlla ji di waajal taw mu sedd guy ci moom. Yàlla na seddee noonu ca bàmmeelam ci barke Seydina Mohamed. Loolu rek la am lu may wax ci moom.
Naka la nekkoon ak yéen fii?
Waa sant nañ, jàmm ak salaam la ñuy séq. Kafre moom laa ko xamee. Li ci ëpp man dama koy mbalak di ko tooñ. Yenn saa bu ñëwee ba ci man sax danaa ma ëy man ngaa liggéey de. Ma ne ko macha Allah, dimbaleete ma bu ma catu, ndax genre kalante dañ ci daan def lu bari ma ak moom. Ku xam boppam la, ku xamit fi muy yem la. Yàlla na ko suñu borom gën a jàppandil ci barke Seydina Mohamed.
Ah, grand bi moom wax dëgg Yàlla suñ père la, suñ lépp la wax dëgg Yàlla. Waaw, di nekk grand bu baax daal wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man bi ma ñëwee jour boobu fi laa ko fekk ci àjjuma bi, mu tëdd ci banc bi. Ci la tëdd tëdd ba si yàgg mu dem fii si buntu kër bi. Foofu fi la daan fréquenté quoi. Foofu nag fi la wàccee wax dëgg Yàlla, mais dafa feebaroon nag. Waaw, dafa feebaroon te xam naa ne ñàkk na ñu ko dimbali daal, jàppale. Non, mais xam nga moom dafa nekk koo xamante ne bii muñkat la quoi. Mën na yor feebar mais duñ ko xam, parce que bëggul kenn xamal ko dara, sonalul kenn daal. Waaw, wax dëgg Yàlla amul kenn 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 ku mos a sonal fii. Ñëw naa la may ma 100 francs yi, wax dëgg Yàlla. Lépp loo xamante ne bii moom dal na ko, da ko daan muñ. Amaana nag lii la Yàlla namoon ci moom. Fii la war a yem moom dundam wax dëgg Yàlla, mais dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Te képp koo xamante ni mën nga koo jàppale te Yàlla tax nga dimbali ko. Waaw, parce que instant bii nii xaw na doy waar quoi. Waaw, ñu ngi ko doon ketal fii ci garage bi. Wax dëgg Yàlla, gars yi ñu ngi ko doon ketal fii ci garage bi. Waaw, képp ku si mën a jàpp nag sa Yàlla tax nga dimbali ko sa Yàlla tax. Waaw.
Ah, mais waa ji day sunu mbokku Bawol Bawol la. Ñun ñii di wax yow nii ay chauffeur lañu. Su oto yaay dañu gaare. Moom boo wàccaa woon taxi bi fii lay toog si banc bi fii. Ñu xamee ko suñu papa ju baax nu ngoo liggéey. Mais nag ay mbokkam dañ koo sori. Xam naa feebar bi moom ñàkk da ko doon soxaale quoi. Da koy daaneel, moom daa toog fii sax na feebar da koy daaneel. Xam nga ma la wax léegi moom jour bi affaire bi am nii toog na fii si banc bi ñu nag moom quoi. Ñu toog nii ba ma ko laaj naa ko père xanaa yaa gont, mu ne ma maa ngi soog a wàcc, damaa xaw a gëmmentu. Après léegi ma xaaral ma dem si ginnaaw, xam nga fi la daloo nii si ginnaaw nii mooy roq bi nii, fi la daloo si banc bi toog. Après fi laa ko bàyyi yëpp Kër Masar dem, ma ne ba ma yebee dem bi ma ñëwaatee fi gis sappoor ay gars ñu ne ma papa moo wàññeeku. Nga kër gële gis na le kër gële garab ga nga gis na le fa la ay xaritam nekk, sama taximaan yi ma fa la nekk. Foo lay yaa ngi seet na le Fa lay toog. Wax dëgg Yàlla, te nag affaire bi métti na trop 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 trop. Nit ku baax, ku nangoo liggéey, bëgg ay chauffeur, bëgg ay mbokam. Mais nag ay mbokam nag dañ koo sori. Waaw, jour bi mu wàccee noonu, woo nañu ay mbokam, wax leen ko ne carrément, xamal leen dafa wàcc. Mais ñoom amit ñu doon ñëw, mais ak seegul woon, mais fekk sapeur yóbbu ko quoi. Ah, mais sànq waaw, waa garage bi, ñaari garage yi yëpp ñu koy laajal di ko ketal. Waaw, incha Allah ñun liñ ci mën, ñu si man ñu ngi koy def. Ñu ngi ket ka chauffeur yëpp, ñu ngi def, ñi ngi joxe 2000, 3000, 4000, ku nekk li nga mën rek def ko xaw ngir Yàlla. Ndax ni ku baax la woon, ku nangoo liggéey, ku bëgg ay rakam, bëgg ay doomam. Ñu ñuy waxe yow nii, man waxe yow nii, Bawol Bawol laa, man maa ngi dëkkee Bambey, mais man fii laay liggéeyee, sama oto moo taxaw nii. Mais paa bi boo wàcce woon fii, dañoo toog waxtaan, ree, kaf, mais wéru woon nag, ndax amoon fa feebar yi koy dikkal yenn saa yi. Feebar boobu nag xam naa moo ko muy attaqué bu far ko yóbbu. Non, bi nekkee fii maanaam comme rek, comme li waa ji wax rek, dafa nekk ni ko xamante bi maanaam moom problème am moom yoonam newu si kenn. Moom bu wàccee ñëw nuyoo toog, du ñaan, du wax, du wax ñëwul. Bu wàccee toog fii joxe oto dem ñëw ñibbi këram. Moom muy dëkkee nii asag naa la dëkkee quoi, asag naa ba fa ñu tëli karo bi. Waaw, loolu dëkkee quoi. Mais ni ku baax daal la, ni ku baax. Waaw, mais feebar bi moom da ko doon dikkal nag, da ko doon daane yenn saa yi da koy daane, du liggéey, tëdd këram 3 fan, 4 fan doo ko gis. Bu ñëwaatee fii ne la damaa xawoon tawat. Waaw, mais wéru woon quoi, wéru woon nag. Ah, mais chauffeur yi, waaw, maanaam li may lancé chauffeur yi, maanaam foo mënti nekk rek nga say mbokk xam fi nga nekk pour boo amee jafe-jafe. Ndax keroog action club bi tamit am na ñu war a yee ñu bëri. Nit mënu passé nga wàññeeku, ñu xool say poche di woo say mbokk mu ñu xam foo féete. Ndax ñun xam nañu Bawol dëkk, mais tamit xamuñ fu mu dëkk si Bawol. Man mii samay mbokk ñu ngi fii, samay rak ñu ngi fii, samay mag ñu ngi fii, ñi ay taximan, ñi ay chauffeur tara. Tey dama Yàlla tey jii ma la yow nii, tey lu ma xuri rek balaa kenn ñëw say mbokk ñoo fi njëkk. Waaw, moo tax ñu leen nit foo nekk rek say mbokk, ay mbokk dañ ko sori, mais amaana tey bu ko jegoon tey li du si am. Ndax ku wàcc ñëw toog si ba mu neex nga dem toog si ginnaaw fee ba toog fi nga toog sedd guy, kooku maanaam tey ba fa am ay mbokk tey dina ñëw accueillir la, yóbbu la hôpital wala mu jéem hôpital. Dëgg waaw, mais tamit boo xoolee tamit lii nii maanaam seraan bu métti la quoi. Waaw, mënul dee nga dee toog ci mbedd ñëpp yiw la, nga mel ko feebar wala dara, te dee du noonu. Man nga dee ñu xool noonu la def, mais pas ñëpp yiw la. Dëgg waaw, loolu la quoi. Moo tax ma nit foo nekk fu nekk na nga ñaan Yàlla say mbokk xam fi la nekk, saa boo xëyee ni ma ko say mbokk, ndax boo dee yow tamit wala dara xool wala lii xam fi la nekk. Loolu laay lancé, maa ngi koy ñaanal fa mu nekk Yàlla xare ko àjjana quoi.
Waaw, maanaam gis nga waa ji nii fii la nekkoon, chauffeur la, taximan la, mais day feebar sax dem liggéeyi. Fii lañ ko doon fekk su oto yi fii, fii lay fanaan si banc yi, yaa ngi dégg. Mais ba mu deewee si lañ koy soog a seedeel, mais ba muy dund kenn lijjantiwu ko. Mais kon nañu bàyyi ngistal bi tey jëf dëgg. Kullu nafsi saa'iqatul mawti, bakkan bi ñam dund di nga ñam dee, mais nañu wax dëgg te Yàlla tax. Dëgg mooy njëkk mooy mujj, yaa ngi dégg. Waa ji fii la nekk, am benn jour dafa fii la tëdd si banc bi du wàcc. Sama grand bii ngi ngay gis nii moo ko jël for ko, gars yi di ko wax feebar bi day wàlle, mu ne lijjantiwu ma lool, kii doomu aadama la nu ñun. Kon maanaam doomu aadama da nga koy fonk jox ko lu moom, mais naa fekk baaxul. Luñ koy seede ni dëggul si ñoom, ndax bu nekkoon dëgg si ñoom, yaa ngi dégg. Kon maanaam ba mu feebaree dañ koy jël toppatoo ko, wan ko ay mboqam, mais gisu seetuñu mboqam, lijjantiwuñu mboqam. Kon doomu aadama nañuy dund dëgg, wasalaam. Waaw, mbokk chauffeur yi moom xoolal, nañu bàyyi li ñuy def tey jëf dëgg. Naa fekk baaxul. Boo nekkee si nit di yeb lu ne, da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Dëgg mooy njëkk mooy mujj. Si la ñuy yar, si la ñuy dox. Ay Baay Faal lañ la barki maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta nag laa gëm. Mun lu ma wax si maam Cheikh Anta gëm la, gëm leen ko, xam na téere la. Sëñ Bamba laa la giñal. Mais ket boobu est-ce que yenu na maanaa? Loolu bu njëkk la woon. Gis nga doo bàyyi ba mu nit ki dee nga da nga koy ketal, ba mu feebaree nga koy ketal ta faj ko mu wér. Wala boo ko mënutoo faj ngeen yóbbu ko si ay mboqam. Boo ko yóbbee si ay mboqam ñoom dinañ ko mën a téye. Mais ket bu nga xam ne est-ce que ay mboqam dinañ ko gis avant tout benn, est-ce que ay mboqam yëg nañ ko ñaar, wala ay mboqam ñoo leen ko sant. Yaa ngi dégg, doomu aadama lépp looy jëf na la ko ay mboqam sant te jëf te Yàlla tax. Barki borom Tuubaa, bu ñu jëfee Yàlla tax lay xool lu ñu bëgg dañ koy am. Barki maam Cheikh Anta Mbacke, waaw, dara du saayir, billahi wallahi. Fee nee nga tëdd ne kenn du fa nekk, yow kese fay nekk, loo fa jëf nga fay fekk. Waaw, sëñ Saliou dafa am lu mu doon wax, ñaari bàmmeel la am, sa bàmmeelu biir ak sa pax. Sa bàmmeelu sa pax yaa fay jëf, sa biir bàmmeel yaa fay jëf lu nga fa fekk, mais sa biiru bopp Yàlla suñu borom moo koy yor. Mais kon doomu aadama nañuy dimbalante Yàlla tax. Bu ñu dimbalante Yàlla tax kenn du am problème. Boo jàppee nit nee na maanaam sa mbokk nit la, jàpp ko te Yàlla tax. Nu nga jàppee sa bopp, boo ko jàppee tey jii nu ma jàppee sama bopp, su ma la ko jàppee du ñu am problème, du ñu réeroo.
Te loo bëgg maa ngi ca, lu ma bëgg yaa ngi ca, yaa ngi ca, yaa ngi dégg. Mais maanaam nañ jëf dëgg te Yàlla tax. Barki borom Touba, ku jëf lu baax am lu baax, ku jëf leneen am leneen. Kon nañ jëf lu baax ndax am lu baax waaye barki borom Touba. Waaw, maa ngi tuub tey jégalu lu si dëng rek sama ñàkk mun wax la, mais lu si jub waaw si borom bi la. Waaw, maa ngi tuub tey jégalu, wasalaam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا